Ñaari xaaj yi, benn bi bu fekkoonte ne sëriñ bi fekke na ko, am na ci ñooñ dana leen kañ, mën na leen a sargalit. Waaye am na ci xaaj bopp su fekkoonte ne fekk na ko fi, boo wëttuwul sax mën naa faa doxe ne nañ ko far bàyyi mu bañ a amati. Bu ñu demee ci alxuraan danañ ca fekk suñu borom di wax ak noonu xaaj bu mujj bi bi ma mujj a tudd, ñi nga xam ne bu fi sëriñ bi nekkoon, nga xam ne mën ngaa dem jox ko loxo, mën naa sukkandiku ci ñooña ne lii bu mu amati far nañ ko baax. Moo ne saa su nekk nit ñiy déglu kuy jàng alxuraan, waaye jàng alxuraan lu baree baree bari te amut ak settantal, amutuk dégg, am na njariñ, waaye njariñ na mën na faa gën a yaatu. Li yadabbaru ayaati wala yatadakkara ulul albaab. Suñu borom mi ngi wax ñun ne bis bu set day gën a jege nit ñi. Ñu ne ko lan? Mu ne bis biñ leen di teg di régler seeni biir yañ fësaloon ak yañ nëbboon yépp. Waaye bis bu set it nit ñi di gën a sàggane fàttaliku bis boobee. Lu mën a xew, lu ca waaraate ya bari bari, lu ca laabire ya bari bari, lu ca yedd ya bari bari, du tee ñu ne ko fu ñukk nekk seen bakkan. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi gaflatin muridun. Maa yatihim min dikrin min rabbihim muxdasin illa stamacuhu wa hum yalcabuuna laahiyatan qulubuhum. Am na fu mu doon waxe ci ñeneen ñoo xam ne ñam doon waxal seeni tur am na solo amul solo, waaye jëf ja la doon waxal ne ñii kat dañoo mel ni ñu ànduk seen sago. La amruka, maa ngi waat ci sag dund ne innahum la fi sakratihim yaamahun. Dañoo mel ne ñu tàggoog seen sago. Sakra mooy saa bu xelum nit ki demee, xelum nit ki saa bu demee rek mi ngi ci sakra, mandite. Waaye nag nee na bàyyi leen ñiy lekk ka naan ak a puukaréew ak a mbumbaay. Saa bu mbumbaay ma jeexee ñu ne waat yàlla nañ ko fekke waat déwén. Bis bu ñu tasee yàlla danañ xam. Zarhum yakulu wa yatamattau wa yulhihim al amalu fa sawfa yaalamuun. Dan ne nag am na ci mbooloo mi ñoo xam ne ñoom ba ñu wuy se it lañ fa waroon a nekkee dong lañ fa nekke. Amuñu soxla, amuñu soxla ci ay ñam, amuñu soxla ci business, mooy liggéey ñëw fi di fi liggéey. Doonte ndaje mu mën a am bu dee diine lañ ko wootee, lislaam terewut ko fa liggéey, liggéey bu dagan. Ndax bi muy digalee aj gi, bi muy digal aj, bi muy digalee aj gi daf ne wa adin fi nnaasi bil hajj yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia lahum. Mën nañu jaamu yàlla di fa liggéeyaale liggéey bu dagan. Waaye nag nee na am na si ñoo xam ne ñoom la leen lañ leen moom lañ doon moom lañ leen di dooyee képp fa lañ yem ba nañ fi jógee delluwaat. Yàlla na leen yàlla fay. Bokk yi nag yàlla dafa teral nit lépp lu koy dugal ci sakra, muy mel ne ku màndi te naanu dara lu dul mbewtee ko jàpp wala bànneex jiital ko wala bakkanam di ko wommat, ku ne war naa fexe ba bañ caa bokk. Tera nga jàll teral nit jox kom xel, xel doomu aadama ju nekk war naa moytu di bokk ci dugg ci innahum la fi sakratihim ya'mahuun. Moo ne ci am xel ci la lislaam di gàlle jullit bi lim koy gàll. Saa bu tàggookum xelam day taxaw nekk ko ba xel ma dellusiwaat ci moom. Loolu mi ngi ne gàññ ci alquran ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci am xelit ci la nit di ràññee ba ñu fab ko teg ca kaw teraanga jooju ko yàlla teral. Ci lay yéege di dem, waaye ci lay jàng it di mën a xam am xel mu xel mu wóor. Moo tax diine Jox xel yitte ju mat sëkk, fexe sax ba teg ci ay atteem. Ku def nit lu koy tàggaleeg sagoom, tàggalee ko kum xelam, am na daan yu métti yu diine daan kookeeg teg waaja loola. Ci am xelit ci la nit ñi di ràññee lu baax akub safaanam, njariñ akub safaanam. Ku fexe ba tàggoo kum xelam nag, maanaam di def lu weesu fañ yamlu, dara wutaleetu ko ak bàyyi ma yi. Bàyyi ma yi sax ñoo koy tane. Moom la Alxuraan di wax ne mbaaru dangaa jàpp ne lii ngay wax ñii ñi ngi koy dégg, wala dañoo am xel yi ñu koy téye, duñ lañ ca dégg ko si duñ ko fàtte. Déedéet, ñoom ñii ngay waxal ñoo bàyyi ma yi daanaka ñoo xaw a niroo, te sax ñoom ñoroo bàyyi ma yi. Bokk yi, bàyyi ma yi lu seen yitte? Lekk, naan, tëdd, nelaw, yeewuwaat. Bu ñu xëyee yëlbu dem wutiwaat lu ñu lekk, bu ñu suuree goor nelaw ba doyal, bu ñu xiifaatee jógaat di wutiwaat ko kepp lekk ak naan. Am taxsabu anna aktharahum yasmauna aw yaqiluun in hum illa kal an'am bal hum adall. Te bàyyi ma yooyu li lekk ak naan di doon seen liggéey lépp, fan yii ci gannaaw ko si néew ñoom lañ jëloon di leen jariñoo. Waaye nit moom bu amatutum xel lu si koy doyee? Laaj la boo xam ne ku ne war naa jéem a wut tontu. Nit ku tàggoo kom xelam mooy yam fañ ko yamloo woon, di def luñ ko defloo wut, mel nuñ ko melloo woon. Bokk yi, loolu day mel ni jàngoro la joo xam ne tàggookum xel te naanu dara fés na lool ci fani màggal gi. Ba ci jiitu mooy wanewu gi nga xam ne fés na ci lool. Wanewu gi am na ci lu fés ci lu nit di sol, ba ci loo xam ne nit daf koy jël sax di ko joxe ji addiya. Bokk yi, lu nit di joxe ngir Yàlla te mu koo seereel Yàlla, waaye danaan yóbbu nañ ren nangam, wane ko ñëpp gis ko. Fa mujj jëm mooy waxtaan wi nekkatut wax nit ñi li nga leen di doye, waaye ku ñëw nga sant ko dong la mujj soppaliku. Ku joxe lu bari ñu sant ko lu bari, ku joxe lu yam ñu sant ko lu yam, ku joxewul dara ñu ne tàllal leen, ñu ñaanal leen. Loolu fes na ci. Waaye fes na ci itam ku ne ñu ne ñëw na fi. Waaw, ñooñu seenu ñëw lu muy jariñ? Lañ woote mooy ku ñëw nga bokk ak ñi fi nekkoon, wéy ci ndigal ba ba muy àgg. Waaye bokk yi, ñi nga xam ne dañoo am pas-pasub ñëw fekkee ak diglu si li ñu leen di doyee, ñoo ci gën a néew lu ñu leen jox paal. Fesaluñ seenu ñëw te moo ne dañoo toog ba mu jeex. Loolu fes na ci. Waaye li ci gën a ñàkk maanaa, da ngay dégg wala nga gis foo xam ne fii dañ fay wane ñam yoo xam ne da ngay xool ba sa bët yam, ñu tudde ko njogonal royal wala añ royal. Waaw, roi boo xam ne wala sa ko laaj ku ko fal, koo xam ne kenn falu ko lu dul loolee muy defar da koo jombale ñi ko munta am, ne ku dul ku mel ni man doo ko jariñoo. Loolu luñ cee wane, wane ko luy njariñam. Da ci am ñam yoo xam ne sax di ko lekk wóorul, ndax ku ne gis na ko, te ay nit yu ñuul dong lañ, dañuy moytu lu nekk. La suñ jenn maam di boroom xam-xam lool, Qaadi Ma Jaxate Kala rahimahullah, nee nañ daana wax ne moom du wenn xeet wudul xeetu réew mii. Li réew mi di moytu lay, li xeetu réew mi moytu lay moytu, li muy ñeme lay ñeme. Te ku ne xam ne ne ci réew mi ñu bari dañuy moytu tibb di seex ñu di leen gis. Waaye soo nee fang nag njogonal royal ci télé bi ñëpp gis ko, ñu ne ñàkk na ci nangam. Royal kan moo ko fal? Bu dee góor ñu ne royal, roi, bu dee jigéen ñu ne queen. Kan moo leen fal? Bu fekkee ñi lislaam fal la, war nañoo tiit, war nañoo tiit, ndax alali jullit yi lañ yore.
Caaxaan waru caa jëm, fo waru caa jëm. Su fekkee teraanga la, nañ ko terale ñi ñëw ñëpp, bañ caa wuj xaaj ji ak seen. Waaye loolu lu ci soof la, nangam royal. Waaye bi ma jëkk a wax ne am na tel bu ko sëriñ bi fekke woon, nga xam da ngay dem jox ko loxo ci màggal gi, mën naa tax mu fomm ko. Ba ca jëkk wanewu gi ma wax léegi, ñii di solu di summi, jël yor téléphone bi 2 minutes yu nekk ñu solo ca summi ca photo wu ca photo ca mbooloo ma, wane ca jurga, wane ca lañ togg ba noppi, wane ca lañ togg gut, wane ca diw mu ñëw ak diw mu indi nangam ak diw mu am moo xam ne ak diw ak ñëwam daa am solo. Bokk yi koo xam ne day ñëw ba dem, boo ko xool ci télé yi doo xam ne ñëwoon na fi. Lu mu jariñ màggal gi, xanaa ñoom ñëwuloon ñoo koy xam. Waaye la ci gën a yéeme mooy dajaloo ga, amul góor fee, amul jigéen fee, ñéppay dajaloo rek mel ni sax ab ja. Loolu bu fekkoon sëriñ bi mën naa xëy xëy na nañ ko bàyyi. Bokk yi ba ñuy liggéey jumaa Njareem, jigéen ña newoon ci biir këram laajoon nañ ko ndax mën nañoo barkeelu ca jumaa, ca liggéey jumaa ja. Amuñu luñ ca joxe, waaye dañoo bëgg di yanu ca la nit ñi yanu. Mu ne cib charte, góor du leen gis, du ngeen gis góor, su munta am toog leen. Wa qarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruj al jahiliyati al ula. Root ndox mu ñuy naan dara gënu ko doon farata, di ca togg, di ca laal ndox, di ca gub. Bu munta ñàkk dane woon waxtu woo jigéen ñee rootee woo góor ñee roote, bu ñu fa daje. Su munta am na jigéen ñi toog, góor ña di root, te bu ñu rootee bay indi it bu ñu gis jigéen, bu leen jigéen gis nañ ko fa teg wàññi ko dem. Bu jigéen ji ñëwee seet fu mu koy sotti mu sotti ko. Kon lii xew nii bu ko fi sëriñ bi fekkoon mën naa xëy xëy ne bis bi nañ ko bàyyi wala nañ ko delloo fa mu nekkoon bu njëkk, ku ne di ko def fa mu koy defee. Te moo ne bokk yi woote gi Tuubaa sabab si doontoon lenn lu dul at mu jot sëriñ ba daan woote jamono melut nii mu mel ci mën a toog fenn wax ñëpp jotandoo ci. Jamono melut nii mu mel waruwaay yoo xam ne foo bëgg a dem dem fa ci lu gaaw, te wax ak nit ñi war na ko. Mu seet foo xam ne fii ñëpp nangu nañ ne ñoo ko bokk, koo ne kaay ma jox la sa wàll mu bañ, ndax day gëm ne la gaa yi dese ko ëppale. Boole caag ab nos boo xam ne bu nocci ko wut lu ñu bëgg mën nañ koo def. Loolu moo doon sabab si mu tànn bis boo xam ne sëriñ bi moo ko digle ci nekkam. Loolu rek la, lu yomb la. Leneen lu ci xew daa dab, da koo dab rek. Te nag nii mu ko dabee, su fekkee kàddu jibu ci bañ man koo bàyyi, day jar delloo ko ci cosaan la. Ndax kenn du wut lu baax di fa wute leneen, kenn du wut lu baax kese kese ba leneen fekk ko ca. Te kat leneen fekk ko ca jooje du yem ci ña ko defoon kese, ndax Yàlla meram xàmmewut ko defoon ak ko defut. Su ko defee nag kàddu goo xam ne gi kàddu digle ak tere la, jot na sëkk mu jib ci ne bu fekkee sant Yàlla lañ fi woote, nañ wax ni ñuy sant Yàlla. Ku ci tënku ñu xam ne tënku na ci, ku ci tënkuwul ñu xam ne tënkuwu ci, ñu xam ne bokku ci. Bu fekkee jaamu Yàlla lañ fi woote, waxtu wu jot waris naa mën a dem ci jàkka ja, mbooloo mi topp kooka, ñu julli sëlmal, bu ñu dee joxe ay dog joxe ko, suñ ko du joxe kenn ku nekk delluwaat ci lu baax la mu nekkoon ci ak wéet. Waaye bokk yi nii mu tàmbalee demee, mi ngi tàmbalee ci yañ cey jëfandikoo, danañ ko wane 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 ba nga xam ne yow dootoo bëgg a jëfandikoo sax ndawal far yàpp. Diw indi na fi nangam. Am na ci koo xam sax dégg naa mu naan xawma ko indi woon a wax wala dañ ko jottali, mu naan nag yi mu indi ren am na ci nangami nag yoo xam ne fi ñu toll nii temb dañoo tollu diggante, daa bëgg bu ñu amee doom ñu di ci jox kii muy naan meew kii ak kaa. Muy lu ñaaw, muy lu ñaaw loo xam ne lii kenn mënu koo nangu. Kon boog am na ci jëf yoo xam ne yii bay boo ka ko doon jëf seeti ku koy fay ku dul Yàlla, ndax daanañ tagg nit ci buy joxe Ci ndeyjooram, càmmooyam du ko yëg, te ñoo bokk jëmm ji. Mooy dana ko suturaal, suturaal ko ngir Yàlla, ba kam koy jox mook moom lay doon daal yam ca. Waaye nag bu fekkee ki nga koy jox daa siiw rek, daa siiw, soo ko fa yóbboo siiwalukaay yi danañ ko siiwal. Bu dee loolu dong la moom, amut waxtu, amut bis, jërul dàkk bis bi nga xam ne bis bu daw yaram la, bis bu daw yaram, bis bu daw yaram, bis boo xam ne bii kër gu tas taxawoon na, njaboot gu tasaaroo taxawoon na, bakkan bu rot taxawoon na. Ñu dem a dem ba mu yàgg, du dara lu may lekk ak naan ak tëgg ak fecc kepp ak wanewu dong jar nañu far ko bàyyi. Am na ñu ci am nag ay intérêt, buñ ne nañ ko bàyyi ñu ne ëpp naa def, fekk seen bopp dong nga leen ca bàyyi. Waaye su fekkee nii lay nar demee te mënu su ko bàyyi, jar na ba ko. Kenn ku nekk di ko def këram, kenn ku ne la muy def biir këram moom kenn mënu koo àtte. Waaye bu kenn sukkandiku ci woote bi nga xam ne Yàlla dong nga tax, mooy cosaan la, ba far ay mbumbaay muur ko ba kenn talatut sax lekk ak naan, far lu may ay film, ay photo, ay wanewu ak taggaate. Kon warugaru digle ak tere taxaw na. Kenn ku nekk nag bu mu xeeb boppam ci ne diwa ko war a def labirinte, kenn ku ci nekk yoonam ci jaaroon du woowa, mu woo ñam ko siqal, mu wax ak ñoom. Ndax kat digle ak tere saa bu dakkee wala mu jël ak bër, seytaane daal di ubbi ab liggéeyam, moom tàmbalee liggéey. Te mel na ni fës na, ndax nit ñi moom wuyu si nañ seen kem kàttan. Jafe-jafe yi am yépp ci fu ñuy jaar ba dem, ndax ndox mu taa ak ndox mu ñuy jàppee ba mën a julli ji wala ñu togg ca, amoon na jafe-jafe, waaye nit ñi jàmbutuñ ko, ñurum ñurumeewuñ ko, dañ doon wuyu si ngir Yàlla. Kon boog wax ak nit ñi jot na. Jàngoro jooju nag muy mel ne ku màndi nanu dara, am na lu koy teg nit, bokk na ca gëm Yàlla gu des ak ñàkka amuk fiir ci diine ak ruugoo xam ne gii dafa wéradi, ak it jumtuwaay yi nga xam ne day xeetal nit ñi ci fo ak sàggan ne gàññ gàññaaral te am baat ci réew mi. Loolu nag bu dajee day soreel nit ñi Yàlla ci waxin, waaye la muy soreel nit ñi mooy seenum xel di dem ci Yàlla, lu ci nekk ñu ne lu ci Yàlla digal ak lu mu ci tere. Waaye it day woyofalal nit ñi lu diisoon ganna, ndax jaxasoo moom ci diggante aw góor ak jigéen, jigéen ji sol na ko neexe, góor ñu sol na leen neexe, ñu jokk bokk jenn taabal jàkkaarloo, kenn ku nekk di jëlante adresse, ñuy waxante ay wax, ndax kenn dox seen diggante, musiba la. Moo tax ku amul diine ju wér joo xam ne saa bëggee def xel mi na yar ci bis pénc ak bu ñu ko suulee ci bàmmeelam, am xelam du ko jariñ dara. Te it kenn mënu koo waar, kenn mënut tax ñu bàyyi ko, lu dul bàyyi nañ bis bi defatuñ ko, ndax ku nekk di defe këram kepp. Waaye li fekk ñu ngi koy def di gën a dajale nit ñi, nit ñi di ñëw ak nañ ko mane, di gën di wanewu, ndax ki ko defoon daaw fekke ko ren danaan daaw la woon 10 la woon, ren danaa ko def jéem a def 20 wala 30, musiba am. Su ko defee nag ñi nga xam ne ñi ñoom seen loxo dafa jot seen gannaaw mënuñ ko, di leen tàmbalee ñee naan lu tee ma wuti alal def na ñoom, ndax ñi ko mën a tere dañ ne pat noppi ci, kon lu baax la. Te am na ñoo xam ne que luñ gis ni ñenn ñi noppi ci ñu ne baax na. Waaye ñi nga xam ne it seen loxo dafa jot seen gannaaw te ñu dëkk ci dëkk bi, màggal gi di leen fi fekk di leen fi bàyyiwaat, bokk yi ñu xam le ne am na ci ñoo xam ne yëguñu màggal gi, dara àggut ca ñoom dara. Am na ci kër yoo xam ne yii ña fa doon nekk képp ñoo fa nekk, nañ daan génn ci seen ëtt ba la ñuy génne, nañ daan toog seen buntu kër ba lañ daan toogee di xaar Yàlla. Te dem fa yëf ya nekk bañ fa daan bañ fañ daan jënd ji lañ doon jënd di ko jëfandikoo, dem fa jafe na leen. Kon boog pasar pasar ji ak ñoq ñoqal gi bu munta ñàkk, nañ ko tàmbalee si ñu gën a néew doole bokk te soxla ko. Waaye koo xam ne kii sax da nga koy yàq Da nga koy yàq mu gis ko ni yaram bi daw, ndax dañ ko tere lu saf suukar, tere ko lu am diw, tere ko yàpp, tere ko jën, tere ko café, tere ko ataaya. Kooku won kooku lu muy jariñ? Ay bët day suural nit, am xel mooy suural nit ak pas-pas. Fi may jeexale mooy la taxoon ñu woote ko, mooy dajale njaboot gi, ndax dem yombutoon. Dajale njaboot gi ndax wax war na kilifa gi ak ñam yilif. At mu jot ku ñëw da nga yóbbaale loo xam ne doo ko fàtte ba déwén. Xawma mi ngi am waaw wala déet, waaye loolu moo doonoon sabab si. Boole ko boole leen loo xam ne ñëpp xam nangu nañ ne ñoo ko bokk. Loolu rek la, du leneen. Waaye la doonoon sabab, la doonoon cosaan la, mooy na ko ku nekk di defee këram. Moo tax ngeen xam ne kuy waxe am xel ak kuy waxe xam-xam du benn. Bam ne na ku nekk defee këram, bu ñu ko doon defee ci kër yi yëpp mën naa bañ a am. Waaye it jamono moo laajoon dajale njaboot gi ci fenn foo xam ne danañ xam leen fa boole. Ña daan ñëw di màggal si bu njëkk, ci ñi doonul mag mën nañ ko fàttaliku, te lu ñu woon nii mu demee léegi. Ña daan màggal si ñoo daan indi seeni yëf. Suñu màggal see ba màggal gi jeex, bu desee baax na, bu desut baax na, su desee ñu bàyyee ko ak waa Tuubaa dem. Loolu moo amoon. Dañ daan yanu matt indi ko, yanu la muy àndal lépp indi ko Tuubaa. Moo tax waa Tuubaa dañ daan yàkkamti ñenn ñi, ñi ko gënoon a soxla dañ daan wuti ko daal ak ñoom, ndax yooyu ñooña ya ñuy àndaale day fekk mu soxla ko lool, te bu ñuy dem bàyyee ko la fa des. Waaye nag léegi lu ñëw yoxo yañ koy teg, ndax mi ngi jàll waaw wala déet, ab laaj la. Waaye waa Tuubaa noonu la ñu daan def bu njëkk. Su ko defee nag la sëriñ bi mag bi waxoon ne wàññi tib yi jot na, wàññi tib yi jot na. Bokk yi di tibb yenn tibb yi ànd kook di dox mënta ànd. Bayitam woowu nekk ci Jazbul Qulub li Allaamil Ghuyub, lahu xitaabi daaiya bima yuhibbu maadiya wa qaada li agraadiya zaadan li daaril karami. Nee na woon lu ngeen ci jublu? Ñu ne ko noonu rek, maanaam nu ngeen ko dégg? Mu ne loolu noonu rek, ki may waxal mooy ki nga xam ne ku ko woo mu wuyu la, te lu waaye am moo la ko jox, moo ma wutal yóbbal bu mat sëkk, muy indil ma pas-pasu diine ak lislaam bu may royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ëllëg. Ak wuuteeg aw dégg dañ ne léegi moom lekk ak naan la rek ak mbumbaay. Zaadan li daaril karami ji moo ko ñoroon, ab yóbbal bu jëm ëllëg. Ca la waxe woon ne bett ngeen ma lool. Ñu ne tekk, mu ne defe woon naa ne lu metti lii ma nekk ard ard ji, foo yandu xamoo da nga fa fanaanam déet, foo fanaan xamoo da nga fa bët set, bët dina la fa setam déet. Xawma woon ne da ngeen ma ci fekk nii ngeen ma ci fekk, bett ngeen ma ci. Waaye am na ci ñooñu it bett naa leen ci, ndax am na lu ma leen dénk loo xam ne lii jële ko ci suñu boroom, bi ñuy wuy si xamuñu woon ne danañ ko ci amee. Waaye am na ci ñooñu nag bett nañ ma, ndax ba ma leen koy joxe xawuma woon ni nii ñu koy jëfe lañ koy jëfe. Waaye nag na ngeen xam ne dinaa leen bett, dana leen bett joojee mënut a jag, waaye dana leen bett ne cel, Yàlla nu Yàlla musal. Waaye mënut a doon lu jag, defe ne ma ngay baax te dara baaxu ca. Alxuraan wax na ko, mooy perte dëgg. Moo ne yonent bi qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'mala, ne leen du ngeen ñëw ma yee leen ci ñi nga xam ne dañoo seen jëf ëllëg perte lañ cey jële. Ñu ne ko ah kay, mu ne alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Mooy ñoo xam ne defe nañ ne li ñuy def lépp baax na, cim xel lañ ko teg, laajuñ ca kenn, dañoo fab ci seenum xel lañ ko rabbe, defe ni ma ngay baax, di ko filmer, di puukarewu, di solo, du simmi, di fecc ak nuñ ko mën a tudde. Nee na ëllëg dara, ndax Yàlla amu ca wàll.
Te yonent bi nee na, foofu laay jeexale, sallallahu alayhi wa sallam, bu ëllëgee Yàlla dana wax ne Yàlla ñu dana ko taxaw, fàttali nañ ko ba tàyyi, ne ko Yàlla fay ma. Mu ne ko lu ma la ameel? Mu ne ko sama bernde yu rëy ya ma doon def ca màggal ga. Mu ne xaaral ma laaj ñi ma daan yónni ba xam loo ci jublu woon. Ñu ne ko daa bëggoon nit ñi di ko waxtaan rek ak ñu di ko filmer siiwal ko rek. Yàlla ne ko amoon nga ko ca, foofu la yem. Waaye bokk yi, ñi nga xam ne dañoo wuy si te Yàlla rek tax, buñ leen waxee ak buñ leen waxut, buñ gisee ka leen woon, buñ ko gis, lépp lañ yamale, duñ leen siiwal. Te moo ne am na ci ñoo xam ne lañ fa waroon nekk dong lañ fa nekk ba ni mu jeexee, waaye kenn du leen siiwal ndax ñooñu soxla wuñ leen ci, bëgguñu ko leen ca roy. Waaye ñi bëgg ku leen ca roy mooy ñi nga xam ne lañ cay def Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, sëriñ bi bu ko fekk woon ne na fi bis bi yam tey, bu ko fekk woon ne na fi bis bi yam tey. Saa su nañu fàttali ko, da ngay dégg kuñ naan yow bu sëriñ bi ñëwoon doo sopp sab jataay. Am na ci jataay yoo xam ne bu sëriñ bi ñëwoon, waxuma la sopp jataay bi, waaye wëqët daw la ñuy def, ndax bëgguñu dee fekk leen fa. Kenn bëggut yenn jataay yi dee fekk ko fa, rawati nag ay njogonal royal ak añ royal ak reer royal. Loolu moom dafa ñàkk maanaa ci wooteeb sëriñ bi moom ak wooteeb lislaam bi. Yàlla na Yàlla defal dëgg ak topp te musal ñu ci seytaane ak pexem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.